Waaw, yéen ñu safoo chaîne Gox bi TV, télé askan wi, télé gox bi. Tey nag dañoo ñëw fii ci Cambérène, quartier Déggo. Lan moo fi xew? Artiste bu mag bu ñuy wax Tonton Tafa, mu tudd Moustapha Gaye, moom mooy def anniversaire am. Anniversaire bi nag wuute geneen anniversaire yu artistes yi def. Da nga daan gis artiste def anniversaire yóbbu ko Sorano, wala mu yóbbu ko CICES, wala mu yóbbu ko feneen. Tonton Tafa ni man du ma def noonu, sama anniversaire sama koñ laa koy defee. Woo xale ndongo daara yi, jox la ñu ndékki ba suur, xëy wàcce kaamil, togg ay añ, ndaa di woo ay docteur ñu saytu xale yi seen wér-gi-yaram. Kon boog ñoo ngi nii ci commencement bi, fii ñu toog nii fi lañ toog di wàcce kaamil yi. Ay xale yu ndaw ñoo wàcce kaamil. Lii lu am solo la. Tonton Moustapha ca kaw ca kanam. Kon boog gaa ñi, lépp lu xew ci anniversaire bi, incha Allah rabbi na leen ko génneel. Waaw, maa ngi jàkkaarloog docteur Ndiaye. Dama koy laaj tuuti rek mu wax ma nan la gisee anniversaire tonton Tafa bi, en même temps tamit ci journée consultation bi muy def, nan la ko gisee, ndax xale yi wuy si nañ ko wala mag ñi tamit wuy si nañ ko. Docteur Ndiaye, na nga def?
Ah, sant Yàlla bu baax. Donc comme ni ngeen ko gisee, dañu ñëwoon ci journée consultation gratuite bi, donc initié par Moustapha, nga xamee ni nee nañu chaque année anniversaire am nii la koy fêté quoi. Da koy fêté, def ko surtout ci social, surtout jàppale ndaw ñi, jàppale mag ñi, jàppale taalibe yi surtout. Donc lii bu ma amee jigéenam bu baax bu ñuy wax Dieng Astou Saré, moom moo ma ci convié woon vraiment pour ma jàppale ko ci côté volet santé, pour ñu def consultation gratuite surtout pour les talibés ak xale yu ndaw yi ak mag ñi aussi, ku ci xaj rek ñu boole la ci. Donc amul benn problème. Vraiment mu ngi jëf ju rafet, jëf ju noble, jëf joo xamee ni vraiment képp koo xamee ni citoyen nga, war nga jàpp si lu mel nii ngir jàppale askan wi. Vraiment jëf ju rafet la joo xamee ni dañ koy louer, vraiment di leen ci sant bu baax.
Waaw docteur Ndiaye, jërëjëf mi yow ci sa teewaay. Wante ban message ngay lancé tamit mbokki artiste am yi?
Waaw, defe naa ku dul artiste sax, dama ni citoyen bu nekk rek, bu la Yàlla baaxee nga am ay moyens, donc war ngay gestu askan wi. Donc jëf ji jëf ju noble la. Donc artistes yëpp, muy ñi wa yëngatu ci wàllu comédie, muy ñi yëngatu ci wàllu musique ak yëpp, donc war na ñuy def jëf yu demee nii. Vraiment citoyen bu ne boo xamee ni vraiment Yàlla mënal na la dara lu mu néew néew, ngay gestu askan wi, di jàppale vraiment askan wi. Donc lu am solo la vraiment, dañ cey sant bu baax ci jëf jooju, jëf ju rafet la.
Waaw, jërëjëf docteur Ndiaye. Kon boog yéen a ko gisee noonu, li ma leen waxoon rek, ma tegaat sama baaraam foofu, duggaat feneen, lépp ci anniversaire du tonton Tafa Moustapha Gueye. Jërëjëf docteur Ndiaye. Waaw, ba tey rek ñoo ngi ci école Chérif Ousseynou Laye, fii consultation gratuite bi am. Waane dañoo ñëw fekk fi tamit directeur école bi muy Moussa Seck. Ñu bëgg ko tàllal micro rek mu wax ci tuuti kàddu ci anniversaire tonton Moustapha bi, ñu gën ko xamee ci Moustapha Gaye. Moussa Seck, na nga def?
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi sant xam la, maa ngi fa rek, monsieur Diouf.
Waaw Moussa Seck, noo gisee ci Moustapha Gaye def ñëw ba sa biir école daal di fiy def consultation gratuite?
Waaw, xanaa kay bon, ni ñu ko gisee moom, xanaa di rafetlu mbir mi. Bon, avant tout, bon, Moustapha, ñu koy souhaiter joyeux anniversaire, di ko souhaiter fan wu gudd, Yàlla wéral cër yi, dëgëral taxawaay bi, guddal fan yi ci barke Seydina salaa salaam. Te puis tamit action bi mu def ni, wax dëgg Yàlla, bon, action bu noble la, action boo xam ne rafetlu nañ ko, parce que ñëw ci école bi, bon, jokkoo ak ñun, bon, ñu def consultation gratuite, xale yi xool seen wér-gu-yaram, loolu moom affaire bu rafet, wax dëgg Yàlla. Xanaa di ko rafetlu rek quoi, di ko rafet, et puis di ñaan Yàlla tamit moom mu pérenniser ko ci année yi di ñëw, nga xam ni dinañ ko gën a mën a yaatal, mu gën a law ci gox bi daal. Waaw, en tout cas lu ñuy rafetloo daal, lu ñuy rafetloo.
Waaw Moussa Seck, ñoo ngi lay wax jërëjëf, di wax tamit rek ni Moustapha Gaye moom li mu def moom xam naa ni lu am solo la tamit lu rëy la.
Waaw, loolu moom dëgg la. Tey bon, même bu dul loolu sax, le fait que mu def ko, bon, d'abord moom c'est un parent d'élève, parent d'élève la, ay doomam fi lañ nekk. Ba pare aussi c'est un partenaire, parce que bépp activité bu ñuy def ci école bi rek, bon, moom wax dëgg Yàlla à chaque fois dina ko teewee, bon, dina ci def dooleem, dina ci def alalam, wax dëgg Yàlla. Tafa, bon, dañ koy gën a encourager, di ko ñaanal daal, bon, Yàlla may ko yeneen succès ci li nga xamante ni moom lay liggéey daal.
Jërëjëf Moussa Seck. Kon boog li ma waxoon rek, maa ngi tegaat fii sama baaraam, duggaat feneen, lépp ci anniversaire u tonton Moustapha Gueye di Ox. Ma leen waxoon rek laa leen waxaat, tey maa ngi waat fii tamit ci waañ wi, mooy fi ñuy toggee ci anniversaire bi. Waane li naan kër goo gis am na kilifa. Damaa jàkkaarloo nag Adja Dial Gueye di magu tonton Tafa. Adja Dial, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla baax. Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Yàlla nañu Yàlla defal jàll na, Yàlla na ñëpp am jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man sama raq ji, ku ma wax ci, ku ma laaj ci moom, dama ci sawar a laaj, ndax raq jëloo boo xam ne fonk na ay magam, fonk ay jabaram, joo xam ne gën ci ñun, gën ci suñuy ay jarbaatam, gën ci ay koñ bi, gën ci taalibe yi, gën ci ñëpp. Man de xam naa ne mënumaa wax, waaye li ma koy ñaanal mooy lépp lu mu mébét ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla sottil ci barke Seydina Muhammad. Ndax kenn mënul wax lépp, mais lépp loo xam ne rek xalaat na ko sax, Yàlla na ko Yàlla may doole ju mu ko mottalee ci barke Seydina Muhammad. Xam naa ni respecté nañu, bëgg nañu, fonk na ay dëkkandoom, fonk na lépp ci àdduna. Moustapha léppam jooy la, loo wax rek ay jooy la koy mottalee. Man daal xam naa ne li may wax mooy ñaan rek laa man, dama koy bàyyeeg suñu borom bi. Lépp lu mu yéetu rek, Yàlla na ko ci Yàlla ubbil xéewal goo xam ne day kii njortam. Lii mu yéene di defal taalibe ji, Yàlla na ko Yàlla may doole joo xam ne day wut internat boo xam ne da ciy def taalibe yi, di leen añal, di leen reeral, di leen defal yépp ci barke Seydina Mohamed. Ndax li muy def du tricher. Ndax bu dee tricher la wala ngay def dara pour intérêt, boo ko defee benn yoon gisoo ca la nga ca doon bëgg, da nga koy arrêté. Mais moom ba mu ko dalee def ba tey, ñun xam nañ ni du tricher. Li muy wax ci xolam la koy defee, te ci yéeneem la koy defe. Yàlla na ko Yàlla may yéene joo xam ne da koy mottalil ba fu lu mu ci bëgg rek, Yàlla na ko Yàlla defar si barke Seydina Mohamed ak Baayam Ñas mi mu yaakaar.
Suñu rakk bi sës si man rëkk te rëkkuma, ndax Moustapha man maa nàmp jox ko mu nàmp. Muy rakk ju baax, rakk ju am sutura, rakk ju am kersa, rakk ju respecté ay magam. Dalay respecté ba nga defe ni Moustapha, da ngay defe ni sax dalaa ragal, te fekk ragalu la, respect bee bëri. Moustapha baax na, man moom desaluma dara, man mi topp ci moom desaluma dara, parce que koo xamante ni bu weer deewee day ñëw ne la lan mooy sa ravitaillement, jëndal la ko yëpp ba mu mat jox la, kooku deselatu la dara. Te pourtant mi ngi yor fameem, yor këram, yor njabootam, war leen a dundal. Mënoon na ne damay dundal sama njaboot doog a xalaat keneen, mais defu ko. Sama soxla xanaa bu mu xamul mooy tardé, waaye bu ma ko wax, bu ma paree bala may am 2 minutes, bu dee Wave dugg na, bu dee matériel ñëw na. Kon dañ koy ñaanal Yàlla. Moustapha li mu bëgg ci xolam moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom may. Moustapha mën naa ne njaboot moo ko teree am kër, moo ko teree am étage comme ay moromam, njaboot moo ko teree tukki comme ay moromam, ndax yar nañ ko fi ñu ko war a yaree, jure nañ ko fi ñu ko war a jure. Kon bu amul tey étage wala tukkiwul comme ay moromam, njaboot a tax. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu buur, Yàlla buur bi, bu fekkente ni man mi maa nàmp jox ko di magam, Moustapha lu mu yéetu ren Yàlla na am déwén lu ko raw. Moustapha moo ñu teree jooy yaay ak baay. Xoolul ku mu bokkal, xoolul ku mu bokkalul. Koñ bi ba mu daj amul kenn ku fi mën a waat kiiwu Moustapha, teraanga Moustapha amul. Ñëpp lay teral, ku mu xam ak ku mu xamul, ku mu dëkkal ak ku mu dëkkul. Dañ koy ñaanal Yàlla lii muy def nii di ko def chaque année, chaque année Yàlla na ko Yàlla di gën a ful, mu gën ko yokk. Yàlla na dund ba Yàlla may ko internat bu ñëpp di coow, boo xam ne da ciy def ay xale di leen yore leen ci zahir ak ci baati. Moustapha daal mënuñu wax si moom daal, ndax bu ñuy wax si moom fii ba suba duñ ci pare, mais dañ koy bàyyi ak Yàlla rek. Yàlla mi nga xam ne mooy boroom kun, moom miy gis lépp te xam lépp, xam li nekk ci xol yi. Moustapha li nekk ci xolam Yàlla na ko suñu boroom fay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Aca naa la bàyyi nga nuyu ak mbokku internet yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi Wassare TV, Gox bi TV ak yu ITS TV. Ah, maa ngi di nuyu àdduna bi yëpp, di sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, di gërëm Maulana Cheikh Ibrahima, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àdduna bi, waaw.
D'accord, tey ngay féete sa anniversaire, daal di koy woote fii nga xamante ne moo di Cambérène, fi nga dëkk. Idée bi boobu fan la jóge?
Waaw, idée bi ñuy def nii nag moom loo xamante ni lu ñu ñaanoon Yàlla la. Ñoon ñoo ñaanoon Yàlla ni ko bu ñu demee ba li taar bi ñuy def ni ñu siiw ci, nañu def lii, nañu yërëm xale yi di leen dimbali. Ñu Yàlla mayee ndaamaar bu ñu romb nit bañ ko yóbbaale. Lu ñu am ci aar bi daal nañ ko bokk ak nit ñi. Donc contrat la bu ñu signé woon ak Yàlla. Donc bu ñu Yàlla mayee loolu moom nañ koy delloo njukkal rek, fay ko lu ñu contrat pour bañ ko trahir. Moo tax ñu am idée bi nii di ko def. Te yenn saa yi da ngay nekk ci télé bi wala nga dox ci mbedd mi, gis ay xale taalibe comme nii di daw sa ginnaaw, di daw sa ginnaaw, wala série bi di daw, du ñu am kër gu ñu ko seetaan, ñuy daw ci télé yeeg télé mbedd yi di ko seetaan.
Ndeysaan.
Donc dafay baax benn instant nga fàttaliku leen, xam ne ñoom tamit ci dëkk bi leen bokk, na am seen yaay ak seen papa yi sore na leen, donc ñu boole leen ci. Looloo war a tey ñu def li ñu def nii, waaw.
D'accord, kan nga door li nga xamante ne moo di anniversaire bi, nga door ko di ko féete ak ñi nga xamante ne ñoo di taalibe yi?
Waaw, bii moom mooy cinquième édition bi, parce que Yàlla dogal na bi ñu koy commencé, ñu ngi ko commencé ci 5 ginaar. Beneen année bi ñu am 25 ginaar. Beneen année bi ñu yokku. Beneen année daaw ñu am nag. Ren tam Yàlla dimbali ñu dem ñu amaat njëgu nag. Donc mooy li ñu waxoon ba tey ñu ngi ci li ñu waxoon ak Yàlla daal. Waaw, ci loolu la nekk di ko def, waaw.
D'accord, liggéey bi ban heure nga ko tàmbalee? Ndax yaakaar naa ne dugg nañu ci waañ bi, dem nañu tamit ci li nga xamante ne ni moo di école ba nga doon defee, ba ñu doon defee consultation gratuite bi.
Liggéey bi war ko démb la commencé, démb lañ commencé woo ay machine ñu set setal koñ bi, takk bâche yi, dem jëndi ay affaire. Kon donc barke démb la commencé. Defe naa man fête bi su jotee à partir de 1er mars rek maa nga ca. Waaw, donc commencé nañ ko bu yàgg. Tey mooy nekk bis bi rek, mais commencé nañ ko bu yàgg. Waaw.
D'accord, bii comme ni ma ko waxee sànq, bii mooy ñaata nga wax, troisième édition, cinquième édition.
Bi mooy cinquième.
Yaakaar naa ne ba est-ce que tonton Tafa daa am ñi nekk sa ginnaaw di la jàppale, wala tonton Tafa kese moo nekk ci liggéey bi ci financement wala?
Waaw, am naa ay xarit yoo xam ñu ngi Europe ak fii ci Sénégal, ñoo xam ne bis bi su jotee seen bis lay doon. Donc dama doon def nii rek anniversaire, ñëw xale yi wàcce kaamil nii wala mag ñi wàcce kaamil, après ñu dem. Mais ren dama am sama benn jigéen boo xam ne ñu koy wax ci asfare, dama nekk États-Unis. Donc Yàlla defoon ñun ñëpp ñu yarandoo ci démbi, ñu màggandoo ci démbi. Daaw bi may def affaire bi, xam naa ne nekk fa woon, moo kiiwul woon. Mais ren dafa ne ma pour ñu jox xale yi ñu lekk ak ñu naan yomb na, mais il faut ñu xool xale yi lan moo leen jot, ñu def consultation gratuite. Moom moo fàggu lépp loo xam moo nekk garab, fàggu li nga xam yu bëree de bëri daal, moom moo ko def ci bis bi. Donc ay ñoom Diop dollar Jatu Diop, ñoom dañoo am benn association boo xamante ni mooy Mamadou Diop bi nga xamante ni moom la grève bi te mu gaañoon ci seen association bi tam dugal seen loxo. Donc am naa ci keroog bi ma demee 2S benn tubaab boo xamante ni ñoom ci affaire yi la ñuy dox. Donc xam naa ñoom dina ñëw ci kanam. Donc ku nekk Sénégal daal, même xale yi nga xamante ne nekk ci daara yi, bi ñu déggee keroog may def annonce bi ci Cheikh Sarr, am na xale yoo xamante ne yónnee nañ ma 50, am na xale yoo xam ne yónnee nañ ma 1000 francs, mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Donc bis la boo xamante ni ñun bisu Yàlla bi lañ ko tuddee. Donc ñi ciy def seen dërëm yëpp dañ ko def te Yàlla tax.
D'accord.
Sax comme niñ ko waxee, bu ñu neexoon ñu woote Sorano, te tey am na ñoo xamante ni ñu ciy def seen alal te Yàlla tax, mais am ñoo xamante ni tey jii dañ doon xaar par exemple pour ñu dem Sorano pour ñu mën a ñëw baatare.
Ñu soog a ñëw baatare. Bari na ci sénégalais yi.
Ñu ne def te Yàlla tax. Maanaam liñ ko ni ma ko waxee gars yi rek, ñu naa man yow li ngay dépensé ni man leen xaalis sama xaalis xaalisu Yàlla la.
Dëgg la.
Donc lu Yàlla lim ñu jox la pour bis bi, donc lépp ci bis bi la yem, waaw.
Mën nañoo xam dépense bi, maanaam bilan bi nga xamante ni moom nga dépensé ci anniversaire bi, naka la toll?
Man nag rus naa liggéeyal Yàlla di bind.
Amul bilan daal.
Rus naa di bind liggéeyal Yàlla di bind ñaata la de, xaw ma ñaata la de, te bëgguma xam tam ñaata la. Maanaam dañuy def nii di joxe, di jënd rek, di jënd, parce que dafa am foo xamante ne fa lañ teg suñu bët bi, te foofu tànk àgguñ guñ fa rek, maanaam suñ koy calculer déwén mën nañoo nay. Parce que boo calculer nga ne par exemple def naa 1 million, 1 million yi boo xalaatee ne am na fu ma xej déwén doo ko def. Donc jéemuñoo calculer.
Jéemuñu.
En tout cas lu ñëw rek day génnaat, lu ñëw même buñ koy may booy yi sax dañ koy maye après mu dem, waaw.
D'accord, liggéey bi fii naka lay demee? Comme ñi ngi fii, comme gis nañu ñi nga xamante ni ñoo di taalibe yi ñu ngi sa ginnaaw, ndax togg yi si taalibe yi kese yi nekk fii kese lay yem, wala dangay génn si mbedd mi di ko fa jox?
Déedéet, dañuy togg xewal yi fii tey kër yi, koñ bi yëpp ñu ñoo leen gérer añ, ñoo leen gérer woon ndekki, ñoo leen di gérer reer. Donc xale yi dañ leen di defaral añ, ñu añ ba mu suur, naan boisson. Am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci mbedd mi, ñooñu dañ leen defaral ay barquettes yoo xamante suñu paree ci añ bi, su paree dañuy dem yóbbul leen ko. Donc kër yi nga xamante am nay daara yu nekk fi yoo xamante ni xale yi duñu mën a ñëw comme ni day embouteillage, day am kii embouteillage, dañuy def ay bool yóbbul leen ko ci daara yi.
Embouteillage.
Donc noonu la affaire bi di demee, waaw.
D'accord, lan ngay wax ñi nga xamante ne nii ñoo la wuyu si, maanaam say mbokk ñi nga xamante ne ñoo di comédiens yi, du ma ne sax comédiens yi, mais bu ñu duggee si waañ bi gis nañu tamit say dëkkandoo ñu ngi fi, seedeel nañu la seede bu rafet.
Waaw, ñoom ñoo baax rek, parce que boo dëkkee ci kon nekk artiste tamit, loo xewle ñoom tey su ma la waxee ni 100 personnes ñoo jënd ay tissus pour nuróole ko. Donc loo xam naa ci ngoon lay génn pour mu gën a rafet. Mais 100 personnes ci koñ bi ñoo jënd ay tissus seen xaalisu bopp. Dama bëggoon jënd, ñu ne ma non non, mënoo def lii après nga defaat leen. Donc ñoom ñoo jënd seen ay tissus, ñoom ñoo ko nuróole. Mais tamit damay gërëm sama mbokk artistes yële. Ñang baalo moom depuis bis bi chaque jour mu def vidéo bu bees. Kële toog sama xarit la, Abdourahmane Gueye, sëriñ la. Moom tamit sama xarit la. Kii moom ku ne xam na Alboury mbër. Donc ak père Boukhar bu nga xamante ni
Yaa ma gis.
Père ah.
Yaa ma gisee moom tamit.
Yaa ma moom sama fils la, parce que moom fii la yaroo, fii la màggee.
Moustapha dañoo bokk di liggéey, bokk doon ay jullit. Bon, la ñu bokk bari na, ba tax na su xewlee damay teew man ñang ak lu waat lu mën di xew damay teew, parce que Moustapha dafa nekk koo xamante ne nii ci ñun nit ku baax la, ku jullite la. Moustapha ku yaru la. Bon, Moustapha bu wootee, man ñang lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw, parce que moom moo ma ko ji. Lii sama teewaay ci bis bi.
Waaw, ah, sunu nit a woote rek, koo xam ne dama naan maanaam ku ñu bokkal deret deret la sax laay wax, ndax xam nga artistes yëpp man damay faral di wax naan maanaam maa ay nit bu gisa bu ngeen bokkee vision, bokk bëgg-bëgg, bokk gëm-gëm rek, kooku yéen a bokk deret, ndax la kee di yëg la kee di yëg. Te tontoo Tafa man Yàlla daa def man daa féeteeg man tontoo Tafa même bu dul tournage yeeg yeneen yi, fu mu mën fu mu nekk, boo ko woowee téléphone day ne ko passe ma per, day jël rek jox ma. Ñooy ànd di demi Gambie ak Casamance ak caravane yi ñuy def ak toujours, maanaam maa ngi moom daal équipe lañu toujours, fu ñu toll man ak moom ñooy ànd. Te déjà day sama nit, di ku baax, di koo xam ne bii ne ku bëgg boppam la, gëm boppam, respecté boppam, di nit ku am personnalité ci boppam. Te artiste dëgg noonu lay mel. Artiste da ngay am personnalité sa bopp, diñ ci sa bopp, waaw, bëgg sa bopp. Te moom noonu la mel. Te looloo waral ma gën koo jàpp, gën koo bëgg vraiment. Mu doon koo xam ne moom bisam lépp luñ mënti jàpp ñun dañ koy bàyyi, lépp luñ mënti jàpp rek dañ koy bàyyi, ndax bisam moom maanaam nun duñ ko néewal bisam, duñ ko soofal, surtout muy bis boo xam ne maanaam def te Yàlla tax la. Bis boo xam ne maanaam bu ko neexoon anniversaire am tey mu jël comme ni gars yi di def, dem dressé table am ci benn hôtel wala dem louer benn kër, invité nit ñëpp ñu ñëw, ñu rey xar mis wi, daggi gâteau, defar nangam. Mais deful loolu. Lim def mooy jël donga daara yi, ñi nga xam ne tubaarkàlla mënaluñ seen bopp lu bari, ndeysaan, mu ñu wàcce ay kaamil, berndeel donga daara yi, jox leen ay yére ñu sol, def ay consultation gratuite te social, maanaam def social. Te àdduna bi looloo fi des fi mu ne nii, nit ñi maanaam nañu gën di yëngu ci boor boobu, surtout dongo daara yi dañ leen a war di jàppale. Suñuy rakka ci ne, suñuy dooma ci ne, suñuy jarbaata ci ne, dafay day jaadu des fois ñu leen di bàyyi xel, di leen saytu, di xool, ndax jamono bii kenn ku ne xam na ni Ndakaaru daa sedd, te est-ce que ñoom am nañ yére bu diis bu ñu sol? Day jaadu nu dem wuti yére yu diis, fekk leen fa ñu ne, ñu jox leen ñu sol, ndax ay nit leen comme ñun, te ñoom ca la ñu ne sax mën naa ni mooy dëgg, njàngum Alxuraan ca la ñu nekk. Kon dafa jaadu ñu sargal leen, delloo leen njukkal. Te tonton Tafa loolu la def, maanaam dafa sargal dongo daara yi, delloo leen njukkal, jox leen ay bernde, jox leen ay teraanga. Te loolu ñun dañuy sawar maanaam ci fekk si ko, jàppale ko ci loolu, wax dëgg Yàlla.
Waaye balaa daraa xew nag, Cheikh Omar, sa teewaay fii lu ko waral?
Waaw, santaat Yàlla rek, di la nuyuwaat, di nuyu waa Gox bi TV yëpp, di nuyu képp koy seetaan, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di am kontaan ak mbégte ci sunu teew fii, ndax li tax ñu teew, sunu xarit la muy Moustapha di Ox, di ku baax, di ku gore, ku yiw, ku tabe, ku disponible, di nit koo xam ne nitu nit ñi la, di nit koo xam ne xol bu rafet la ko Yàlla may, di nit koo xam ne nit ku yéene mbokk artisam jàmm la. Moo tax ñu teew wuy ci ko ci bisam bi nga xam ne ni mu ko defee bokkul ak ni ko yenn gars yi defee. Bu ko neexoon teg fi ay sabar, bu ko neexoon def musique, mais dafa dem jël ndongo daara yi nga xam ne ñëpp dañu jàpp ne seen loxo jotut seen digg ginnaaw, mu gunge leen, yiir leen, solal leen, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, ba pare di yëngu ci social. Kon Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ku ko nar a sosal ci lu ñaaw, li nga ko nar a sosal Yàlla na këpp ci sa kaw, macha Allah.
Waaw, li ma leen waxoon rek, maa ngi toogaat ak Serigne Abdourahmane Gueye.
Nekk xale ci jëmm, waane nekk kilifa, nekk ku ñu ràññee, ku Yàlla baaxee, ku am xam-xam te laabir ci. Waane nag mbirum théâtre kat muñ ci gisee ab sëriñ koo xam ne dina doy waar, nit ñi dinañ waa kii lu mu fiy wut, rawatina nag ñu ni moom mooy parrain bi. Kon sëriñ Abdourahmane, dama lay laaj, yow sa ñëw fii lan moo ko waral?
Waaye ñu ngi sant ñëpp, kenn ku nekk turam ak jëmmam. Alhamdulillahi lasi allamana min al ulumi ma bihi kallafana salaati wa taslimi ala man qaala xayrukum man taallama alquran wa allamahu abi Abdurahman Muhammad ibn Abdullahi wa amana aba baxdu. Maa ngi leen nuyu ñëpp. Ah, teewaay bi de moom daanaka comme kenn war ko wax kenn, parce que mamay dañuy toog ñii ñu ngi leen di tuddee yenn lu nekk si musiciens yi baytari def lu ne. Kii nag daanaka nekk artiste bu ñëpp ràññee mooy Tonton Tafa, nekk ni ku baax. Tey jii daanaka bàyyi lépp ne sama lépp si ndongo daara yi way ñëw di doole ji ñi nga xamante ne amuñ nekk ci yenn jafe-jafe yu kii, daanaka loolu rek ko ñor, loolu daanaka yombut. Kooku fukki loxo juróom-ñaar lañ ko war a jàppee. Bëri na nu ñuy tuddee nag fu ne programme yu ne, mais bii moom daanaka dafa nekk loo xam ne programme Yàlla la, ñëpp nii la ñu war a def.
Jigéenu Moustapha Gueye bokk ak moom fii ci koñ bi. Kon tey bu Moustapha xewlee ñu gis Pendo Guissé rek, war nañ ko mën a dénk sunu micro. Pendo Guissé, na nga def?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa gox bi, di nuyu yow Serigne, di nuyu ñëpp yéen internautes yi seetaan.
Waa Pendo, bisu Ox bi noo ko gisee ak bis bi nu mu toll ci yow?
Waaw, kontaan rek, kontaan bu baax a baax, ndax lu muy def lu baax la. Donc boo yeewoo nga def taalibe yi, nga dimbale leen, ñu defal leen consultation gratuite, après nga bégal sa waa koñ et tout sa anniversaire ni mu ko defee. Franchement dañ koy ñaanal Yàlla na koy def chaque année rek, muy gën a rëy di gën a yaatu, ndax at bu nekk rek day gën a yaatu.
Waa anniversaire bi wute na ak yeneen anniversaire yi de.
By force, loolu moom xam naa ko man, day wute par force, parce que nag daf ko duppee koo xam ne kenn la ci man, muy Jee Asu Sare. Donc comme Jee kenn la ci man nag, te kenn la tam ci borom xew mi, newoon fa woon rek rocci rek firi rek jàmm. Waaw.
Loolu moom dama ci teg sama seede Pendo, ndax da nga ne ko adduppe koo xam ne muy Jee Asu Sare. Jee Asu Sare ak Ox man mi mën naa cee wax, ndax li naan li sàcc di bañ maa fekke, man maa fekke lépp. Kon mën naa cee wax bu baax a baax. Moo tax kon nag daal dañuy ñaanal Jee, Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam. Ox tamit Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam. Ñun artistes yi métti woon na fii lool de, waaye Ox ak Jee ñoo ngi ñuy sagal de.
Waa dëgg la moom, wax dëgg Yàlla Jee mi ngi sagal nit yi, Ox mi ngi sagal nit yi, rawatina nag Jee Asu Sare, ndax li ñuy wax ne wéq ndono la ci mbaam. Donc nit bu sa yaay juddoo, sa yaay baax, sa papa baax, yow nga judd di dox ci lu baax, démbi faal yar ñu ci lu baax. Kon donc bu ñu ñëwee fii tey, lépp lu ñu def rek lu ñu doon def la, te fii la commencé. Donc kër gii la commencé, kër gii la lépp xewee. Ox bu ma saana fayeeku, jour boobu la ñëpp di xam ni fayeeku na. Serigne Babacar Sy rek laa gëm, billaay wallaay wal kitaab bi mu séddale ko, fii lañ doon toog di ataaya. Donc loolu bu amee tey ba ñu dajale waat nit yi tey, dañ koy sante Yàlla baax a baax, di wax Jee tam lu mu mën ren rek Yàlla na mën déwén lu ko raw, ndax nit la koo xam ne nit ku baax la franchement. Jaasu Yàlla na Yàlla na gudd fan daal. Yéen ñi may seetaan ku ne amin, Yàlla na nga gudd fan.
Ok, jërëjëf Pendo Guissé.
Ah, kontaan rek. Salaamaaleykum waa Gox bi TV, macha Allah, kontaan rek si Moustapha. Moustapha daal macha Allah daal, man dama mënu wax.
Tafa moom bu wootee wax dëgg Yàlla ñëpp ñooy ñëw, ndax Tafa dafa baax te ñoo yorandoo fii te dara ñaawul, baax gën gis moom moo tax tey liggéeyu ma sax ma ne naa ñëw ci bésam bi. Macha Allah, yal na ko feete ay ati at ci barke Sëñ Fallou. Gën riis xaritu ñëpp, Tafa ñëpp ko bëgg. Li muy def nii daal yal na xéewal gi law saawaan baawaan ci barke Sëñ Touba, na dund na wér.
Baa yaa ngi am jàmm.
Waaw, maa ngi am jàmm. Thiamas, damaa ñëw fekk la ci bisu Ox. Yaakaar naa bu ma la fekkee sax jarul laaj, ndax artiste moom bu ñëwee ci bisu artiste rek ndakaa fekk si. Waaye dama lay laaj noo gisee bis bi.
Sant Yàlla bu baax, julli ci yonent Yàlla Muhammad, di ñaan Yàlla ndaje bi Yàlla bu mu doon suñu mujj ak daje, ndax tey kulli artiste tey boo ko fa xoolee fekk ko fi. Lii rek la nit mënal moromam, xewle say mbokk la ñëw, kenn luyee fi ay siège, kenn luyee fi ay nit, waaye moom moo ni mel moo tax ñu ñëw. Fu ñu woo nag na ñuy ñëw, Fi nu woowul nag duñ fa dem, fi nu woo dana fay dem, ndax bu nu soxlaa dana ñu war fii ñëw, ndax kenn la ci ñun, di yar gi, di teey gi, bëgg boppam, bëgg ay nawleem, waaye bëgg ay mbokkam. C'est pas évident nga def anniversaire ne tey sama bésu judd la, ñu leen déeta waay nga jël ko togg ci ay xéewal, jël ay ndongo daara jox leen. Ku mën defal, ku mën defal. Loolu nag dafa am lu mu doxam muy taqwa. Caam day def anniversaire am, defee ko feneen, dajaloo keneen def leneen, waaye lii mooy yoon na nit ñi dimbalante te Yàlla rek tax. Te ku am welo du la ci teg, boo amee kat-kat du la fi bàyyi. Waa daara yi nekk fii xam nañ ne ak su ba yoroon tey du leen fi bàyyi, ndax bis bu Yàlla sàkk xelam mi ngi ci ñoom, mi ngi yëkkati alalam di ko boole ak ay mbokkam, di togg ay xéewal di leen ko jox. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura, defal ko dund ko ànd ak teewu bakkan, Yàlla musul ko ci cat akum ndog. Ndax tey artiste bu la réer boo ñëwee fii fekk ko fi, artiste bu la réer boo ñëwee fekk ko fi, ndax yaram moo comme moo ne mel, waxam bariwul, li tubaab naan il parle un peu waaye il travaille beaucoup, moo ne ci moom. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax, jul ci yonent bi. Fu nu woo nag noonu ñu ngi fa, fu nu woowul duñ fa dem, ñi may waxal xam nañ seen bopp.
Waaw, kon jërëjëf Thiamas, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi toog ak Adama Kane, ñu gën koo xam ci procureur, di ànd ak Tafa ci série bi ñuy wax Riiru Tribunal. Adama Kane, na nga def?
Maa ngi lay ziar bu baax Serigne, maa ngi ziar waa Gox TV, maa ngi ziar ñëpp.
Waaw Adama Kane, dama laa fekk ci bisu Ox, li may wax rek laay wax, ma la fekkee ci bisu Moustapha moom du ma la laaj loo fiy wut, waaye noo gisee bis bi?
Waaw, comme d'habitude rek, comme d'habitude bis bi sunu bis la, du bis Tonton Tapha mais sama bés la, ndax yow leer na la, c'est pas la première fois ñu def ko. Xanaa di ñaanal Yàlla borom bés bi rek, Yàlla yokk ko, yokk ko mën-mënam ak kattanam ba lépp lu mu ci yaakaar benn Yàlla def ko fukk. Di remercier na artistes yi fi teew yëpp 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 yëpp, di am mbégte di fi teew. Yàlla ñu Yàlla may ñu fekk at bu nekk incha allah.
Waaw Adama Kane, sa wax am na solo lool, da nga ne bis bi moom bisu artistes yëpp, dëgg la, wane nañ ko ndax artistes yëpp ñëw nañu. Waaye nag Adama Kane, yaa ngi Moustapha, loo leen war a loo leen di préparé waat ci Riiru Tribunal, ndax gañ leen gis de?
Waaw, léegi xam nga Riiru Tribunal dafa nekk ci benn site internet bu muy daw, su ngeen ma ko mën naa wax tur wala mën naa bañ a wax. Waaw, du mu ngi noonu, donc mu ngi noonu, ñu ngi am benn, ñu ngi koy liggéey di waajal tam yeneen projet, en même temps dinañ jox exclusivité gox bi ci gox bi. Ñu ngi waaj tamit suñu benn festival, di ñaan Yàlla def ànd ceeg yéen, mais en tout cas ñu ci ay projet. Xam nga léegi ku nekk yaa ngi ci affaire, mais bu Riiru Tribunal woote ñëppay ñëw. En tout cas am na lu ñuy waajal, di sàkku ñaan askan Sénégal yëpp ñu ñaan ñu daal Yàlla bañu fi daal, lii ñuy waajal mu ngi ñëw léegi, yàggatul incha allah.
Maa ngi toog ak Ibrahima Mbaye Soppe. Yaakaar naa li may waxaat rek, Ibrahima Mbaye Soppe, yaakaar naa Sénégal ñëpp xam nañ ko ci wàllu théâtre. Mu nekk artiste bu ràññeeku. Tey mu ñëw nag ci bisu koo xam tamit Sénégal gépp xam nañ ko, muy tonton Moustapha, ñu koy wax tonton Tafa di Ox. Tey mu ñëw ci anniversaire am. Kon Ibrahima Mbaye, dama tàllale sama micro rek laaj la noo gisee anniversaire Moustapha bi.
Waaw, d'abord maa ngi lay nuyu mon frère de siyaar. Comme ni ma ko waxee sànq rek, yow du théâtre moo ñu boole, du micro moo ñu boole. Yow bu ñu doon génn dëkk bi, maa ngi yow ñooy bokk sareet dem wala ñooy bokk oto dem. Kon am naa mbégte trop nga dekk ma sa micro ñu war a waxtaan. Yàlla dogal nag tey jii ñu daje fii ci bésu tonton Tafa. Ma wax sànq ne lu dagg lu nekk morom ma lay fekki. Ox suñu xam-xam lu mu gàtt gàtt, bu ñu doon liir ñi nga xamante ni wala ñuy leen di bind ñu yóbbu théâtre ci benn niveau, turam dina ca bokk. Xañ na man mi tamit lu mu yàgg-yàgg sama tur dina ca mës a feeñ. Kon maanaam bokk nañ loo xamante ni mënuñu ko séddoo. Yàlla dogal aussi muy nit ku baax koo xamante ni man lépp lu ma mës a def bu ma gëstoo gis naa ko ci ginnaaw. Tànqal luwul sama mbir ak tag ci lu mën ci doona, il est toujours présent. Te macha allah bi nga xamante ne anniversaire bi dafa jot, mu waroon def lu ko neex, mu ne non, je vais dans le social, togg yóbbu ci daara yi. Te loolu je pense def ay dons de sang, ah consultation gratuite, pour man loolu dafa noble. Donc ñun war nañu ñëw jàpp ci, war nañu ñëw gunge ko, war nañu ñëw ngir mbokk, war nañu ñëw ngir li ñu bokk te mën ñu ko séddoo, war nañu ñëw ngir connaissance. Donc voilà, loolu moom moo tax.
Waaw Ibou, li nga wax wax ju am solo la, ndax Ox moom li naan li dagg rek moroomam lay fekk si, te dafa ñëw nekk artiste, fekk nga ñëw fekk si ko. Looy lancé sa mbokk artistes yi nga xam ne ñooy organiser ay anniversaire?
Waa xam nga peut-être mënoo wax ni kii ni muy organiser baaxul ndax simplement dafa toog néegam def gatoom. Mënoo wax ni kii ni muy organiser baaxul ndax dafa dajale ay artistes rek ñëw ñu jouer dem. Mais li ma wóor ba wóor mooy ci organisation yi gën bu ni mel bokk na ci, maanaam togg yóbbu ci daara yi, xale yi xewlu, woo say mbokk artistes yi daje rek ndeysaan Duggante loolu dafa am solo pour man. Je pense que en tout cas li may xelal, waxuma ni bii moo gën de wala ñoom li ñuy def baaxul, mais def bu ni mel am na solo ndax dina tax social gën a yëngu. Te ñun artistes yi, dama lay wax nag, lépp lu ñu def lu dul loo xamante ne ëllëg bu ñu fi jógee mu doon aw wooy, yàq nañ ko. Ndokk nag ba mu nekkee way wu rafet, way wu baax, ñu ne artiste sàngamkat da daan dimbali xale yi, artiste sàngamkat da daan lekk ak taalibe yi, artiste sàngam da daan football ak taalibe yi, artiste sàngam ku mës a feebar ci koñ bi yëg na ko, def na ci dooleem, def na ci njaxam. Mais loolu ak cant la, ak cant la. Kon gars yi, je pense que dina baax ñu bàyyi ci loolu xel.
Dama tourné gis daal jàkkaarloog benn artiste bu ñuy wax Lébu. Lébu nag ku ne xam na ko, du ma ko présenté kenn, waaye dafa am lu koy indi muy xewu tonton Moustapha bi di Ox. Lébu, na nga def?
Maa ngi fi rek di sant ak muñ.
Waa Lébu, waa seen xew bi loo leen ko gisee?
Waaw, bés bi moom dafa ala daw mi, ndax ki xew la moo la Tafa ña xamee ko si Ox, mooy xaritu artistes yi di doomu ndeyu ñëpp. Tey jii damaa wax ne ku gàtt xel da nga naan Tafa man la gën a bëgg, te fekk Tafa nitu ñëpp la. Mu nekk nit kaa xamante ne nag vraiment suma xarit la, waaye bu ma dee wax dama naan kon dama naan salama njëkkoon a wax rek, dama naan kon man la gën a bëgg suma gàttee xel, waaye Tafa xaritu ñëpp la. Doona rax si doole nag mu def laa xamante ne lu rëy, muy festival am boole kax loo xamante ne muy anniversaire am, boole invité waale artistes yëpp, ñu defaale yenn mu doon programme boo xam ne programme bu rëy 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 rëy. Kon nag Tafa nu ngi kaa ñaanal gudd fan ak wér ak wér gu yaram. Lii nag danoo ñaan Yàlla rek muy doon muy continuer, ndax chaque année mu ngi kaa def, di ñaan Yàlla muy gën a law di gën a law ba nga xamante ne dina dem a dem a dem sax ba daan sax koñ bi xajatu fi wala yu dem na, ndax daanaka sax koñ bi xajatu fi, ndax nit ñi tey jii ka gis nit ñi ak tey ni mu baree ay nit dana gën a yokku rek, dana gën a yokku. Kon nag nu ngaa ñaanal Tafa rek gudd fan ak wér ak wér gu yaram. Waaw, vraiment tamit di remercier waa télé bi, vraiment yéen ñi nga xamante ne yéen tamit kenn du yéen, si suba ba tey yéen a ngi si duñu taxawu, duñu jàppale, di dem ak a dikk. Kon nag yéen ngàccaa ngalaama.
Pape Alaaji Babou, yaa ko tonton Tafa da ngeen xamante?
Bu baax a baax, ñoo dëkkandoo fii si koñ bi, yarandoo fi, màggandoo fi, te lépp lu ñu boole maam moom jàmm rek asalaam ñoo ñu boole ak doomu ndey, ndax si aar moo ñu boole, aar moo ñu boole. Yow mii joxe, yow mii Serigne Diouf teg ñu micro bi, yaa ñu ñëkk a dugal si aar. Dembi Fall ñëw yeggali affaire bi, ñu nekk si comme ay taalibe buy tëkku sëriñam, ñu nekk si ba tey jii ma lay wax nii. Kon affaire bi moom neex na, rafet na, jekk na, ndax lépp lu ñuy wax rek si affaire Ox moom vraiment ñëpp la dëkkal, ñëpp la nekkal, ku baax la. Man fee ma nekk Somone ndax may woo chaque jour di ma nemmeeku naan ma baabu sawaan na nga def, man maa ngi fi, dinaa fa ñëw. Chaque jour ndax may nemmeeku. Ox ku baax la, ku yaru la, ku tey la. Man fii ci koñ bi laa dëkk, fi laa yaroo. Te yow mii Serigne Diouf yàqoo si dara, yow mi yow yaay suñu mag, yaa ñu jiite si groupe tir Dembi Fall bii ñu nekk fii di doon jouer si lan fa leen commencé si ay école di tarbiwu Dembi Fall, di tarbiwu yu baax yu metti. Tey jii njëriñ bi gis nga ko, gis naa ko, ak su gis na ko, ak kii ñii ñëpp toog gis nañ ko. Comme boog dañu naan jërëjëf Serigne Diouf. Dembi Fall fu mu tëdd yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, suuf sedd si kawam. Lépp nag Ox la, Ox moom dafa tarbiwu, moo tax mu am li mu am. Dafa muñ de, Ox dafa bëgg aar bi, gëm ko, am na su lu ne la si daj si aar bi, lu ne la si dégg, mu tëx gumba lu ba tey jii moo ko arrivé nii. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm fa mu jëm nag, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, dafa ko xéwal, yokku ko wërsëg, yokku ko jom. Dama naan ko bul ragal rek, damal rek, bul déglu waxu ginnaaw, damal rek bu soobee Yàlla incha allah. Ok.
Ci suba ba tey nag ñoo ngi wër di wax nit ñi, di waxtaan ak nit ñi, di leen di tàllal seen micro. Benn baat rek la ñëpp di wax: tonton Tafa ku baax la, tonton Tafa ku baax la. Loolu nag dama ciy bég lool, di lay ñaanal Yàlla baax gi Yàlla na yokk. Ah waande sa anniversaire bi, tonton Tafa, damay gis nit ñi def anniversaire defee ko beneen façon, yow nga defee ni sa anniversaire bi. Yow xalaat bi foo ko jëlee wala dafa am ku la ko digal?
Sëriñ, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àdduna bi, di nuyu waa Gox bi TV. Ah, kenn digalu ma ko, Yàlla moo ma ko digal. Man maa ñaan Yàlla, ma ne ko su ma demee ba aar bi may def nii ma siiw ji, Yàlla naa jàppale ñi nga xamante ne maa leen tane. Donc bu ñu Yàlla mayee ñu xam ko rek, il faut ñu def ko parce que ñoo ko dig Yàlla ba pare, waaw.
Waaw Moustapha, tey fii nga defee sa anniversaire, demoo fenn, demoo Sorano, demoo fenn. Waaye ne Moustapha, dafa mel ni yow fii nga defee sa anniversaire, fii nga dooree sa théâtre, fii nga sonnee, fii nga defee lépp.
Waaw, mooy lu ñu wax rek, ñun dañuy liggéeyal Yàlla. Maanaam li ñuy def nii sax ñu ngi may tooj parce que bëgguma ko, bëgguma ñu tëgg ay sabar ak yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla, liggéey bis bi bisu Yàlla la, waaye comme mënuma ci ñoom dara nag garaawul, mais sant Yàlla daal.
Waaw Ox, man damay bàyyi ba lii weesu ma def ak yow plateau. Bëgg naa ma ak yow ñu waxtaan, waane xam naa ni xol fees na. Dama lay ñaanal jàmm. Man mii di lay interroger, kenn gënu maa xam koy Moustapha. Man maa ak yow dañoo ànd 33 ans, ñu galleerandoo, defandoo théâtre. Nga nekk sama rakk, nekk sama xarit, déggal ma nag barke Seydi Aboubacar Sy, nga nekk sama fierté. Ndax bu ma la gisee damay kontaan, ndax bi ñuy commencé fi théâtre am na ñu doon Serigne Diouf a ngi yàq xale yi, am na ñu naan Serigne Diouf a ngi yàq liggéeyu gaa yi, waaye tey yow sagal nga ma yow. Ndax Moustapha fu la ñu seetaanee kontaan. Dama lay ñaanal jàmm, Yàlla la Yàlla barkeel, Yàlla la Yàlla barkeel sa liggéey, lépp loo bëgg Yàlla la ko Yàlla defal ci daraja Seydina Mohamed. Moustapha kontaan na.
Maa ngi gërëm artistes yi toog nii, di gërëm ñëpp, ah, di gërëm ñëpp parce que kii père moom boole ak moom muy Wahab, père moom boole ak moom mu nekk producteur di produire ay nit ñu bari. Man tey bu déplacé fii rek am na fuñ ko foo xamante ne teg nañ fa, te à cause de père moom moo tax ma xam ko, mu ñuy liggéeyloo tamit te di ñu jox xaalisam, du dëgg. Ay ñoom Tafa ñële Yankuba ak yëpp gars yëpp maa leen di gërëm, soppe def déplacement, te am na loo xamante lebaloo ko nit ñi ba ñuy déplacé wu. Donc li ñuy ñaan artistes yi rek mooy ñun nekk ak ñi ñëpp jàmm, parce que jàmm rek moom mooy affaire bi. Donc yow moom amoo sa wax parce que moom kii moo tax ma nekk artiste, moom moo tax moom moo njëkk nekk, moo njëkk def art ci koñ bi, ñu topp ci ginnaaw. Donc moom moo tax ñuy def artiste, après ñu ànd ak dem bi. Donc kon tey bis la boo xamante ni ñun ñu koy wax rek, ñun doon ñaan Yàlla yëpp may nañu. Waaw, lii lépp ñu ñoo ko ñaanoon Yàlla, lii lépp ñu ñoo ko ñaanoon Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla.
Jërëjëf Moustapha Gaye. Li ma bëgg a waxtaan yow mënu ma ko waxtaan ak yow, waaye invité naa la ci sama chaîne Gox bi TV, télé artiste yéen a ko moom, ndax seen mbokk artiste moo yor micro tey di wax ak yéen. Kon bépp artiste boo xam ne rek mën nga cee jàpp ci Gox bi TV rek, ubbil nañ la seen bunt muy télé artiste yi, Gox bi TV sunu gox, télé askan wi. Jërëjëf. Waaw, li ma leen waxoon rek, ñoo ngi waat, ñoo ngi fii ci anniversaire tonton Moustapha. Ci tey suba ba tey nag ñoo ngi fii. Bi Moustapha xëyee woon ay xale yu ndaw yu nekk ci benn internat, ñu wàcc fi kaamil, ñaanal waa daw yi leen dawlu yëpp ñu dëkk ci koñ bi ak mboolee mi jullit. Woo na fi ay waa kër docteur, ñu daal di ñëw di saytu yaramu xale yi, def consultation gratuite, boole ci tamit togg ay añ, def ko ci ay barquette, yóbbu ko ci marché yi, jël ay añ ay booli yóbbu ko ci daara yi, boole ci tamit mbokki artiste am yëpp ñëw. Anniversaire Moustapha bi daal ma anniversaire boo ala doome la, ànd ceeg nag chaîne leader, chaîne bi gën ci chaîne yi muy Gox gi TV. Xam ni gox bi gox gi rek a ko ñor, te Moustapha goxam a ko ñor, ànd ak waa gox bi. Kon dañuy ñaanal Moustapha anniversaire bi Yàlla na ko féete at yu bëree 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 bëri. Ñun waa Gox bi TV ñu yàgg ko ànd ak moom, gox bi ca kaw ca kanam, gox bi moo ko yor. Gaa ñi abonné leen gaaw ci Gox bi TV.